Allahumma rabbiyal ala, mindee fi tuub leen, dogal bi ñëw na te diis na gaay Barahama. Allahumma rabbiyal ahla, mindee fi tuub leen, dogal bi ñëw na te diis na gaay Barahama. Bintu faamaloo wàcci nga, am nga yóbbal, waaye gëm nañ yaa nga elihina wetu Barahama. Am nga diine, am ngay teggi in, dëggu nga te baax, yal na Yàlla fay la say njub, barke Barahama. Gudd fan sax du ci bëri aat na, jëf ya barkeel, at yi néew na, dun bi riche na, soppe Barahama. Ña nga teg bët, jox leen sa xol bi, ñoo la rappel, waaye soxla nañ la eli ina wetu Barahama. Yaayu baay, mission bi mat na, lépp rafet na kaar, am nga kër ca eli ina, soppe Barahama. Aarif la, alim la, rijaalullahi urul ay ni bi wàcc na ci tooli xidma Seydi Barahama. Yaa af sa saw, dundam nga sew na lool te bëri njëriñ, yal nga sax di dëkkoo ngërëmal Seydi Barahama. Ndawal 19 ans lu masta wax absent xanaa présent, bépp woote fii ci pays Seydi Barahama. Jàmbuy jaamu Yàlla bam woo ko booba jàmm laa ñees Zeyda Astu Sawa xidmal Seydi Barahama. Dem bi wuuteeg del si bee jaaxal moo ñu gëlëm loo tax ñu naan ay nawa kay foo Seydi Barahama. Garab ak dee moo de ñàkkaa juddu, déegi moom du jaaf, loo gis ba bëggeen nga ñëw na Seydi Barahama. Ku faatu tey taalibeem giñ naa balaa ñu lay suturaal, moom mu teew fa jox la passeport Seydi Barahama. Alhamdulillahi, kon sant leen Barahama Ibnu Abdallahi moo fi jëlee kim ñu joxoon Seydi Barahama. Zeyda Faama xaarif bi jaale naa la loo, Yàlla na ngay mam ci pays Seydi Barahama.
Kon dee nañu ci dee googu.
Gëm nga Yàlla, bëgg nga Yàlla, moo tax nangu gi sëriñ bi la defar moo di Seydi Barahama. Guru wolofal baay, jaale naa leen Zeyda Astu Sow, soppe bi de wetal nañu soppe Barahama. Jaale nañ ko mboolem axlu pey bi, xol yee jooyandoor, zakiraat yi ñoom de wet nañ Seydi Barahama. Bànneex ak tiis ci bés lay xew, du tee jant soo, dogal bi moo jiitu ñëw gi gaay Barahama. Bànneex ak tiis ci bés lay xew, du tee jant soo, dogal bi moo jiitu ñëw gi ahlu Barahama. Almawtu baabun, ndéegi buntu la ci ñépp a cay jaar, Yàlla nañu jubba fekki Seydi Barahama. Almawtu baabun, ndéegi buntu la ca ñépp a cay jaar, Yàlla ni la xam ma ngay bañ Seydi Barahama. Adduna ñulux la duy maye ndox, nar nañ daw ba dee, li war moo di jéema dooni ndawi Barahama. Adduna ñulux la duy maye ndox, nar nañ daw ba dee, li war moo di jéema dooni ndawi Barahama. Inna Allaha maa sabirin, mun leen ta am Yàlla, ahlu baram seede leen ma sadi Barahama. Inna Allaha maa sabirin, muñ leen ta am Yàlla, ahlu faydu seede leen ma seydi Barahama. Segam taaxa lañuy ñaanal yërmande yaayu baay mi, bu leen fàtte di ko ñaanal ahlu Barahama. Segam taaxa lañuy ñaanal yërmande yaayu baay mi, bu leen fàtte di ko ñaanal ahlu Barahama. Moor ak Mustafa ñoo fi jaaroon di leen tagal baay ci buntu demuk Astu Saw mi soppe Barahama. Maam Astu Saw, yow wàcci nga, am nga yóbbal, waaye gëm nañ yaa nga elihina wetu Barahama. Maam Astu Saw, yow wàcci nga, am nga yóbbal, waaye gëm nañ yaa nga elihina wetu Barahama. Maam Astu Saw, yow wàcci nga, am nga yóbbal, waaye gëm nañ yaa nga elihina wetu Barahama. Maam Astu Saw, yow wàcci nga, am nga yóbbal, waaye gëm nañ yaa nga elihina wetu Barahama.
Bu fekkee ni saa dund gi des na tey ak nu mën a yem, naa ko way ba dee sama dëj, bàkk leen ko Baraama.